Wilaya moom li ko dugal ci liggéey bi 2008 bi nga xamee ni commission d'organisation Grand Magal de Touba taxaw na ci xilaaf ak Cheikh Mamadou Lamine Bara Fadilu, te mu tànn Serigne Cheikh Bachir mu Serigne Abdou Khadir, def ko jëwrin mu jiite commission d'organisation bi ak bànqaas yi nga xam ni moo nekk ci biir commission bi yëpp. Commission bi ñuy wax commission d'organisation dañ koo dénk Serigne Cheikh Marème Mbacke moom sëñ Abdou Karim moom sëñ Baara. Ci jamono yi ñu ko koy dénk nag, ndaje mi ñu ko doon waxtaane moom da ko fee fekkul, da ko fekkoon génn, waaye dafa bokk ci li doon waral mu nangul leen ko, moom moo tànn ànd ko ak wilaya. Fekk na itam nag wax dëgg yàlla moo xam leen, ndax it ak njabootam lañu, ndax Serigne Cheikh lañ ko tudde Gaynde Fatma, waaye ku xam ak dundam it xam diggam ak Serigne Mbacke Soxna Lo mi nga xam ni moo taxawal wilaya.
Wilaya nag bokk ci benn fédération bu ñuy wax Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, di am mbooloo moo xamante ne ni Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma moo ko taxawaloon ci année 1965 jëm 66, moo ko taxawaloon ngir boole jullit ñi ci buumuk benno ak dimbalante. Mu bokkoon nag seeni activité organiser ay gàmm ak ay conférence, taxawal ay école di jàng ak a jàngale, bokk yi itam taxawal ay petit projet yoo xam ne nit ñi dañ ci mën a sukkandiku ba mën caa amee luñ sàmme seen ngor, sàmm seen diine. Bànqaas boobu yi ci juddoo nag te tudd wilaya, moom dafa bokk ci ñiy taxawu màggal gi, moo tax nu bokk ci ñi koy taxawee.
Bokk ci commission ak yi hébergement, maanaam mooy ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy dénk gan ñi nga xam ne ñooy teew ci kër Serigne Touba gi, muy ñaari kër yi ci Touba Daaru Marnaan ak fii ci résidence Khadim Rassoul en face jumaa ji. Ginnaaw bu waa Muxaddamatul Xidma ak yiree gan gi ba dalal ko ba pare, li des ci toppatoo ci wàllu xéewlu ak ay bernde, ni fi gan gi di duggee ba ni mu fiy génnee, loolu lañ ñu dénk ci wàllu xéewal, muy ay xéewal yoo xam ne xéewal yu wuute la ci ni ñuy ñëwee ak itam ci niñ leen koy joxee. Équipe bi leen koy jox nag mu ngi toll ci 130 membres yoo xam ne ñu ngi leen séddale ci ñaari kër yi, muy bii ci jumaa ji ak kër Sëñ Touba gi la nekk Daaru Marnaan. Fu ci nekk yóbbu nañ fa lim boo xam ne jàpp nañ ne la fay dal ci ay gan dinañ leen mën a toppatoo diiran màggal gi ba ni muy jeexee te benn jafe-jafe du fa am. Mu mel ni boo ñëwee ci kër gi itam fi nga xam ne fi lañ nekk muy kër Sëñ Touba gi ci jumaa ji, ni appartement yi baree ci biir, appartement bu ci nekk tànn nañ lim boo xam ne ñoom lañ fa féetale ngir ñuy saytu gan gi ak ay jafe-jafeem ak ay bëgg-bëggam, ñu di ci dox ba barab ba nga xam ne nii barab bi mu nekk dina fi toog ba ni mu fiy jógee du am benn jafe-jafe ci wàllu lekk, du am jafe-jafe ci wàllu nekkin, du am jafe-jafe ci lenn loo xam ne nii xëy na lu koy xatal la ba bu ëllëgee xëy na muy am ak tayel pour ñëw ci màggal gi. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ ñu dénk ci biir kër gi.
Wilaaya yi nag amuñu genn gàntu ci loolu, ndax jumtuwaay lañu rek boo xam ni sëñ Touba leen moom. Sëriñ Cheikh Mbacke mi taxawal fédération bi, wilaaya juddoo ci biir ci gis-gis ak taxawaay Sëriñ Mbacke Soxna Lo, seenu jublu moo doon rek mbooloo mu tënku doon jumtuwaay ab sëñ Touba ba fu ñu leen soxlaa ngir sëñ Touba rek ñu mën a taxaw. Sëriñ Cheikh Marème moomu nag wax dëgg yàlla tàbbik wilaaya ci liggéey bi ci moom la jaar. 2008 nag bi ñu leen gisee ci lañ leen contacter ci kilifteefu Cheikh Bassirou Mbacké Abdoul Khadr, ñu nangul ko ko.
Di gërëm it waa daayira Wilaya, ndax bañ tàmbalee màggal gi ba léegi ñoom itam ñu ngi koy ànd ak ñun te mosuñ cee toqi, mosuñ cee dàcc.
Waaye ñu wax ak moom ci waxi kilifa, kuy wax ak kilifa. Terewul bi Serigne Cheikh Marème ñëbb see nag ñu wax ko démarche yi nga xam ne jot nañ koo def à son absence, te loolu bokk na ci mooy contacté nañu Sénégal Basse, waaye moom dafa wax ni contact bi ak yëpp yoo xam ne defoon nañ ko ciw turam it.
Dana ko reprendre à sa responsabilité entière.
Nag buñ la ko dénkee day laaj wàccaay. Kon sunu wàccaay ma nga tàmbalee rek ca bañ ñu dugalee ci biir liggéey bi, am ci loo xamante ne ni nun lañ cay yaakaar di nu ci séentu, te nu doon mbooloo mu fasanti ko tasaaroo ci biir réew mi, ci région Sénégal yëpp dañ fay bàyyi ko di ñëw. Kon laaj na ay daje, laaj na ay waxtaan, laaj na itam sensibilisation ci taxawaay, ndax lii nu yor da doon loo xamante ne ni yoonu murit moo ko moom, du lu kenn moom, yoon wi moo ko moom, te yoon wi ay millions la. Kon bu ñu tànnee ak kuréel gu yam dénk leen liggéey bi, am na lu ñuy séentu ci ñoom. Loolu nag moo tax daje mënta ñàkk, waxtaan itam mënta ñàkk ci nan lañ koy soytoo. Loolu tax dañuy am ay daje yoo xamante ne ni ñun ñi ko seq, wilaay yi, responsable yi ci région yi ñu dëkk, ci section yi ni mu séddale ko, fenn fu ci nekk dana am ñu fa jóge, ñu daje waxtaane lii nga xamante ne ni moom la sëriñ bi bëgg ci ñun, nan la ñuy def ak yenn jéego la ñuy taxaw ba mën a am résultat boo xamante ne ni dana sedd xolub murit yëpp.
Loo xam ne depuis 2008 ba léegi ñu ngi leen ko jox ngeen koy yore, te mosu leen a dégg gan gu ne xiif na wala gan gu dem ci sëriñ bi ne li ma sa dongo yi jox kat xëy na demewul noonu, manqué na wala baaxul, mosuñu dégg loolu. Yaakaar naa ba fi ñu toll nii joxin bi dina yomb. Xéwal yi nag dañ koy jëlee ci waañ yoo xam ne waañ yu wute la, lu mot 5 waañ yoo xam ne mooy li wër Daaru Xuddoos ba ci Daaru Marnaan, ñaari waañ yi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Dañuy togg toggin boo xam ne togg bu wute la, ndax ceebu jën day am, ceebu ginaar am, palaat salade ginaar am, ay michu dafay am, firiir tamit dafay am. Léeg-léeg sax ñu defar yaasa. Bu dee guddi gi reer bi cere dafay am, ndax bëri na mbokk taalibe yoo xam ne nii xëy na ay kilifa yoo xam ne ni cere ji dañ koy laaj ñu di ko def. Waaye fu ci nekk rek danañ fa lu yóbbu loo xam ne nii kenn ku mu ci doon ci gan ñi rek dana gis boppam ci lañ fa yóbbu. Amul benn barab boo xam ne dinañ fa yóbbu benn xeetu ñam rek, ndax dañuy jàpp ne benn xeetu ñam bañ fay yóbbu amaana am na ko fa nekk koo xam ne bëggul loolu. Te li ñuy suñu yéene mooy que ne gan gi bu duggee ci biir kër gi ba ni muy génnee dina xéewlu, bu maree naan dina naan te du am benn jafe-jafe. Kon fu ci nekk ñu yóbbu rek variété yi nga xam ne ni moom lañ togg, dinañ fexe ba variété yëpp dajee fa, kenn ku nekk nag yaay tànn bi nga xam ne moom nga bëgg nga xéewloo ko.
Commission yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi, at mu ne itam bu ndigal li dellusee, kilifa yi nga ko séqal, ndax wilaya moom ab bànqaas la ci fédération bi. Kilifteefuk wilaya dafa nekk ci loxob président fédération bi muy Serigne Moustapha Mbacké Gaïndé Fatma. Donte am na ñu ko jiitu woon, waaye li ma bëgg a wax rek mooy président su fédération bi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi itam, ndigal liñ ci joxe woon moom daanaka amul luñ ci yeesal, ndax xam nañ ni liggéey Sëñ Tuubaa rek la. Ba tax na may nañ ñu occasion ak ruxsa boo xam ni saa bu mbir mi ñëwee du jaar ñoom ñu di leen afficher, dañuy wax rek li ñu bëgg, woote réunion, ñu dem yóbbaale suñuy xalaat yi nga xam ni mooy yi ñu war a jubbanti ak yi ñu ci war a yokk, ñu waxtaane ko. Donc loolu daal mooy li nga xam ni moo dugal wilaya ci liggéey bi. Boobaak léegi itam 2008 ba léegi mel na ni ñu ngi ci 14 ans. Wax dëgg Yàlla sunu borom defal nu ci tawfiix.
Boo defee nag jëmmi kër gi ci boppam, gan ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci biir barab bi, da am ñu ñu leen di dénk ñoo xamante ne ni ñoo leen di gàttandu ba dalal leen, muy waa Muxaddamatul Xidma. Gan yëpp ñoo leen di dalal, gàttandu leen, xam itam genn gan gu ci nekk wàccuwaay bu méngoo ak daraja ja ko sun borom jox. Su ko defee nag nun amaat nañ ci beneen liggéey, te mooy hébergement ak service, muy taxawu leen ci ñam yi war a ñëw ci ñoom. Ba tax na kenn ku ci nekk danañ la wutal koo xamante ne ni ci say service lay dox ba keroog ka fi bàyyi ko, te mooy lu jëm ci waajal néeg ba, lu jëm ci taxawu salle de bain yi, ak lu jëm ci itam ñam wi, moo xam añ la, moo xam reer la, moo xam ndékki la.
Ci joxin woo xamante ne ni dana méngoo ak wa nga daan am sa kër wala wu ko gën a fawq.
Boo demee ci magasin bi nga xam ne moo nekk ci bunt bi, foofu la fa nekk ci ay xéwal bari na. Mu mel ni xeetu fruits yi yëpp ma nga fa, wàllu jus itam, boisson yi ma nga fa bari ba dee, lu mel ni petit cola, tàngal, singom, Hollywood. Daan nañ jënd sax gerte caaf di ko boxam ba mu baax, ñu def ko ci yenn plat yi pour yenn ngoon gi bu ñu joxee nit ñi café ñu mën leen ko tegal ñu xewloo ko. Ginnaaw bu ñu joxee nit ki añ daal, lépp loo xam ne lu tax mu deseeru la, dinañ ko boole ci xewal gi jox ko ko. Loolu moom dafa bokk ci li nga xam ne nii xëy na noonu lañ tàmbalee màggal gi ba fii ñu toll nii. Li ñu jubla wax foofu rek mooy biir kër Serigne Touba gi, boo fi duggee, lii njëkk a sedd sa xol mooy ndaw yi ngay fekk ñu accueillir la di la toppatoo. Ndaw yooyu doon ndaw yoo xam ne ndaw yu ñu waajal lañ, ndax buñ la waxee ne ñi nga xam ne ñoo yoree, ndax damay wax ne màggal gi ñett la. Benn xaaj bi lañ ñu jox te yaakaar naa moo ëpp doole ci màggal gi, muy jaamu Yàlla, sant, bernde. Ñu tànn bernde yi jox ñu ko. Ñan lañ jox bernde yi? Mooy waa kër Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, waa kër Sëñ Mbacke Soxna Lo. Ku xam ñooñu ci wàllu joxe ay bernde, joxe xéewal, buñ ne la ak njabootam ñoo yore xéewalu Serigne Touba gi, loolu sa xel war na daal. Ñooñu nag dañ leen a waajal waaj bu am solo ci yar bi, ci teggin yi, ci respect bi nga xam ne moom la ñuy wax doomu aadama, ci mën a jaxasoo képp ku mën a doon ci biir kër gi ak foo mën a jóge ak noo mën a ñëwee, mën nañoo jaxasoo ak yow, fexe ba xam li nga bëgg ñu defal la ko te du am benn jafe-jafe. Ndax xam nga ne gan ñi bëri na wut barab yu ñuy jógee dafay wuute, kenn ku nekk itam dafay ñëw, façon nit ku nekk itam dafay ñëw, waaye tàggat nañ ñu ba ku mën a doon rek dinañ mën a jaxasoo ak yow, maslaa ak yow ba xéewal gi ñu lay jox nga jëfandikoo ko ak xel mu dal ak njort lu rafet te doo am benn jafe-jafe. Loolu mooy li nga xam ne nii moom mooy suñu taxawaay ci biir kër yi, muy ñaari kër yëpp.
Itam danañ am ci sunu biir ñoo xamante ni ci wàllu santé la ñuy yëngu, ndax mbooloo mu baree bari toll ci 550 personnes la ñuy mobiliser ci ay ndaw andi leen fi. Kon laaj na ñoo xam ne daf leen di topp di saytu seen wér-gu-yaram, ndax li commencé 15 safar ba 20 safar daanaka liggéey bi du am toog, du am àttandiku, waxtu wu ci nekk 24 sur 24. Loolu nag koo xam ak nit ñi fi ñu toll ci jamono ji, ñàkk wér gi, nga xam ni pësteef la ñuy demee ak bëgg-bëgg ak yitte ju kawe, danañ am ci waa santé ñu leen booleel ñoo xamante ni ñoo leen di saytu waxtu wu ci nekk. Yooyu daal mooy bànqaas yi nga xamante ni mi ngi ci biir liggéey bi, jëwriñ yi di ko taxawee ngir mën a am rek bëgguk ñi ñu ko dénk ci seeni gan, waaye mën a fexe itam ba gan ñi mën a am satisfaire bu baax a baax ci wàccuwaay yi ñu leen jox ci biir dëkk bi ngir wuy si gi ñu wuy si sëriñ bi. Lii daal mooy taxawaay yi nga xamante ne ni moom wilaaya am na ko ci 18 safar.
Cheikh Mamadou Lamine Bara, ndax am na at moo xam ni ay bokk ñëw nañu ci moom wala ci sëñ Cheikh Marème directement bëgg a participer ci liggéey bi, waaye wax aw tur, waaye sëriñ Cheikh Marème it da leen a xamal ni liggéey bi moom yaatu na, waaye bii ma yor moom am na loxo yu mu ko teg te wóolu na loxo yooyu. Terewul it bi ñu bàyyiwul, bi ñu demee ci Alaaji Baara, effectivement loolu leen wax ni leen màggal gi yaatu na, da ngeen di seet feneen. Ba Yàlla dogal itam ci jamonoy Cheikh Sidil Mokhtar, yëg nañ ci ak yokk suñu diggante ak comité bi, suñu diggante ak doxalin wi, waaye nag mu gën a tey yokk suñu diggante ak sëñ Muntaxa.
Nii ngeen aadawoo baaxoo.
Mooy nii ngeen aadawoo baaxoo ko.
Booloo àndandoo.
Booloo àndandoo.
Dëggu.
Dëggu.
Pëstéefu.
Pëstéefu.
Amuk dogu.
Amuk dogu.
Loolu rek lañ mën laa mas a xam ci yéen.
Nee na loolu rek la mas a xam ci yéen.
Yàgg naa koo xalaat ci yéen itam.
Te yàgg na koo xalaat ci yéen itam.
Moom biñ ñëwee moom taxawaay yi ñu am ci màggal gi, yëg nañ ni tax na mu bàyyiwaat mbooloo mi xel ci ay taxawaay, ci lu muy santaane ak lu muy joxe. Lu muy santaane ñu di ko taxawal ci yoon wi, rawati lu ci féete Touba, dana wax ña nekk ca boppub loola ñu consulter wilaaya, wax ak ñoom.
Waaye lépp loo xam ne tey am ay teraanga la yu muy jox kuréel yi ne ci dëkk bi itam, mi ngi ciy bàyyi xel wilaaya bu baax. Yëg nañu daal yokkute goo xam ne am nañ ko suñ diggante ak Serigne Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér ko. Waaye loolu yëpp nag ñu ngi koy sante Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Serigne Abdou Khadir, ndax lépp itam moo ko jiite. Lu mu ci nanguwul woon mu jàllit, loola day mën a taxaw ak Serigne Ousmane Mbacké mi coordonné liggéey bi. Ñoom it wax dëgg Yàlla la ci seen wàll luñ war a yombalalee, yombal nañ ko. Taxawaay yi nga xam ni sëñ Cheikh Marème war na koo taxaw suñu digg ak comité d'organisation bi, lam ca man lépp itam mi ngi koy taxaw ci dinu soññ ak dinu jox saa su ne ay xalaatam ci luy tax performance su liggéey bi gën a yokku.
Boo gisee ñuy dajale nit ñi ci benn barab, ñuy ñëw di bokk xewlu di jóg, bu njëkk dañ doon fekk nit ñi ci seen i biir néeg di leen jox xewal yi ñuy xewlu. Waaye ñu seetlu ne dina am ay gan yoo xam ne nii, ay kilifa diine yoo xam ne dañuy jóge ci ay barab yu wuute, dañuy ñëw màggal ba dellu te duñ gisante. Léegi nag ñu ne nag lan moo tax mënuñ leen a dajale heure bu waxtu añ jotee, ñu dajale leen, defal leen ay bernde, ñoom ñu gisante, saafonte, waxtaan, xewlu, buñ paree kenn ku nekk dugg sa nekk. Loolu biñ ko commencé def, gis nañ ne am na njariñ, ndax bëri na ci ñoo xam ne ci barab yooyu la ñuy gisee, ndax dañ daan def ku ñëw rek ñu héberger la, dugal la sa biir nekk, doo gis sa morom ba ni màggal gi jeexee. Waaye léegi dañ leen di dajale ci benn barab, ñuy bokk xewlu, buñ paree waxtaan, kafre, ku nekk dugg sa nekk. Li am fii noonu la amee Daaru Marnaan. Ay appartement yu wutee nga fa, appartement bu ci nekk yenn yi tànn nañ ay cinq personnes yoo xam ne ñoo fa nekk, ak ñoo xamante ni ñoom ñoo yore wàllu hygiène bi, di nettoyer salle de bain yi, toilette yeeg ak biir néeg yeeg yëpp, bu gan gi génnee ñu koy nettoyer, ak ñoo xamante ni lépp loo xam ne luy café, ataaya, ni ko gan ñi bëggee loolu la ñuy toppatoo, ak ñoo xamante ni wàllu xéwale ci boppam la ñu yore. Noonu la demee foofu fii, noonu la demee foofu. Suñu effectif yëpp nag nekk 130 personnes yoo xamante ni dañ leen a séddale ci ñaari kër yi ak ci ñaari kër yi. Amuñu nag jigéen boo xam ne nekk na suñu biir. Ñun ñëpp lépp loo xam ne ni jigéen da ko doon def, ñun góor ñi ñoo koy def ci ñaari kër Sëñ Touba yi.
Cheikh Mamadou Bachir, mbooloo mii dëgmal nañ Sëñ Tuubaa te duñ dëpp, dëgmal nañ Sëñ Tuubaa te duñ dëpp. Loolu alayhi salaatu wasalaam waxoon nitam ña ni la wadaxoo samsa fi yamini wal xamara fi yusraaya ala an atruka sa diin lan atrukahu aw amuta duunahu. Foofu lan ne Sëñ Tuubaa lan dëgmal te duñ dëpp.